Li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. De ce fait, li mu jàpp mooy que ne képp koo xamante ne da ngay wuyoo patriote, na nga daal di dem wuyu l'appel du président Diomaye. Bëri na nag seen yu bëri yoo xamante ne c'est des chaînes yoo xamante ne dañoo jël la conquête du parti PASTEF. Gis nga am lu mu ca déggut. Poste bi nag, c'est un poste très kilométrique boo xamante ne à l'endroit des pastefiens, parce que la mu jàpp mooy que ne képp kuy coordonnateur, képp koo xamante ne PCA nga, directeur, ministre, koo mënti doon, obligation, le patriotisme de son vrai sens, à son vrai sens, autant pour moi, mooy nga dem wuyu ji dialogue bi. Moo tax daal dinañ koy ku ci nekk daal am na commentaire boo ci def. Lan mooy sa gis-gis ak lecture bi nga def sur la sortie de Adjuma Sow?
Alors, xam nga, man Àjjuma, ñoom ñëpp daanaka, parce que Àjjuma Sow mi, boo gisee depuis loolu daanaka peut-être sori woonu ci wax ci daarul défendre wala daarul nangam ak nangam, mooy que ni seen xale dafa am fu ñu ko téye, parce que dañuy Àjjuma bi ñuy xeex daa dawoon génn réew mi.
Ala Ngagne Demba Touré.
Waaw, daa dawoon génn réew mi, daa génnoon, après mu ñëwaat ci parti bi. Moo tax daanaka Àjjuma ay coowam bariwul loolu ci parti bi. Mais en tout cas Àjjuma Sow xëy na mu ngi doog a jël courage am à deux mains pour wax dëggantaan fan la féete ak lan la xalaat ci réew mi. Et il paraît que Àjjuma mi ci pro Diomaye la bokk, si je me trompe pas. Parce que la
Il est conseiller aussi, si je ne me trompe pas.
Waaw, bien sûr.
Il fait partie de ses conseils.
Waaw, conseiller à la présidence la. Mais mosu woon a jël yenn position dëggantaan pour di xamee ne Àjjuma mi ci Diomaye la bokk wala bool Sonko la bokk. Dafa doon def ci waa axlu ngarale. Ci la bokkoon. Mais comme Àjjuma génn na wax ni protocole musta am, yéen a yéen musta am, ñii di ko attaqué. Xam nga loolu lépp c'est des problèmes internes de leur parti. Man nee naa la nekkuma fi di jàppal tànk kee di dóor tànk kële. Que soit mu nekk Àjjuma, Ngagne Demba, Sonko, Diomaye, ñoom ñëpp ñu ànd, ñoom ñoo bokk yam, parce que aussi ñoom la Sénégalais yi boole woon teg leen ci bopp réew mi. Su réew mi yàqoo, ñoo ko yàq. Su baaxee tamit ci jamono ji, ñoo ko defar. Lépp ci seen ay responsabilité ci la tegu. Mais li ma la wax sànq rek moo tax may la. Xam nga, bu ñu fi gisee ay di traité am Àjjuma Sow de traité parce que dafa ànd ak Diomaye. Moo tax sànq nee naa la, traître mooy ki nga xam ne dafa bàyyi république bi, bàyyi état carrément ngir bëgg nekk ci ay bëgg-bëgg un seul homme. Kooku mooy traître. Traître mooy ki waroon a liggéeyal askan, ñu jël ko jox ko poste ni ñu ko liggéeyal askan, ñu jàpp ne ko yaa ngi def un travail extraordinaire, nga nekk fa, maanaam bëggul pour les beaux yeux d'un seul homme politique wala pour les beaux yeux d'un seul homme, nga ne ko fa ñuq ni bëggatoo ko, ni lii dafa encombrant wala lii dafa nànk wala alhamdulilah bokk moo ci génne, moo yàggu naa ci bëgg a génn. Je pense que kooku mooy traître, parce que aussi dañoo jël loo nga xamante ni parmi les 18 millions de Sénégalais, ñun ko coppet jël ko jox la ko ni ko yow lañ koy dénk, yow yaa koy téye pour nga liggéey sa askan ci ministère boobu wala ci direction wala ci agence boobu noonu. Bëgg lu neex am ab politique tax nga ne ko fa ñukk ba pare di xas direction boobu, kooku mooy traître. Léegi nag ci li nga xam ne moom moo nekk le cas Aldiouma Sow, attaques yi di koy attaqué, peut-être les xaw ma chaîne pro, xaw ma lan, wala chaîne pro nangam ak nangam, yooyu yëpp ñoom la engagé, ndax daanaka tuma ni sax bariwul, waaye dama leen di surtout ndax xaw ma li ñuy wax lu mu doon, ndax déglu ma leen. Mais en tout cas, d'après quelques gens yi ma gis ñu réagir ci wàllu Àjjuma démb ak tey, neex la wuti réseaux sociaux yi, xale yi ñu ngi ko yàq keteme, di ko vilipender, di ko weece, di ko wax lu ne. Gis nga, moo tax tey discours bi Diomaye def, c'est important, mooy que ni adversité bii mënta ñàkk, maanaam lu am la, fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi. Waaye lan moo tax ñii le part de l'autre bord, Cheikh, bëgg animosité, bëgg haine, bëgg rancune, bëgg vengeance, bëgg discours de gladiateur, bëgg maanaam bëgg radicalisme? Foo fekk koo fekk mu ngi xët-xëti, maanaam mu ngay yuuxu, mu ngay xataraayu, lu ne nu ciy dugg. Je sais pas en fait ñoom lan moo leen piqûre ba ñu bëgg ni foo leen fekk seen xol day tàng di bax. Mais pour lan? Man je pense que vraiment il est temps que tamit ngeen defar seen nit ñi, defar seen nit ñi, defar seen bopp, defar seen jëmm. Mais yor jikko boo xam ne képp ku bokkul ak yow xalaat nga bokk ko yàq musiba, te pourtant yéen a doon ànd démb ak barki démb. Lu tax ñoom bi ñuy ànd ak Àjjuma Sow démb ak barki démb xasuñu ko woon? C'est parce que tey la Àjjuma wax lu leen neexul moo tax ñu di ko attaqué. Je ne prends pas le parti pris d'Àjjuma de.
Parce que àjjuma ak alxamis ak talaata ji nit ñëpp a yem. Waaye damaa jàpp ni ñàkk a bokk ak nit gis-gis, ñàkk a déggoo ak nit, ñàkk a bokk ak nit parti politique, wala ànd ak nit ba yàgg àndatoo leen, wootuma tax di ko attaqué, di ko yàq mos ba voire même du dugg ci sa vie privée. Loolu dafa nekk loo xamante ni, Cheikh, wax dëgg Yàlla, man dama gëm ni lu mën a ñàkk la, bokkul ci patriotisme. Comme da ngeen ay patriote, ay patriote ngeen, man dama gëm ni patriotisme démocrate daf cee ànd. Te démocrate bokk na ci képp ku xalaat mbir, boo ko xalaatam nga bàyyi ko ak moom ak nu mu ko xalaatee. Boo ci amee nag benn analyse bu pertinente, wala boo ci amee argument nga jox ko. Mais dëkk bi nag mooy li ko yàq mooy les sans argument. Ñoom la ñuy jox ay micro, wala les sans argument ñoom ñoo toog ci internet bi def seen bopp ay bande clavier, di wax, di saag, di dàng sante, di xaste ak di wax loo nga xamante ni teguñu ko fenn lu dul ci ay caaxaan. Gis nga, quand on n'a rien à dire, il faut se taire, mais il faut la boucler boo amut loo wax. Mais amoo loo wax, tu te permets d'attaquer les gens, di leen saaga, di leen xas, di wax wax ju ñaaw joo xam yow ki ngay wax xamaloo ko dara, xamoo ko xam, amaana mosoo koo teg ay gët, xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay, bokkul leen xaala wala kasira lu dul Aadama ak Awa, lu dul barax suuf bi leen suñu borom bindee. Mais parce que bokkoo leen xalaat rek, mais foo jaar nga ni kooku baaxut, mooy bande bi, bokkoo xas, yàqu ko musiba. Mais façon politique bii pour lan ci réew mi? Est-ce que Sénégal dëkk bu mel ni doon ni c'est un pays laïque, mais dëkku diine la aussi. Ay catholique ñoo fi nekk ak ay musulmans, te ku ci nekk bëggoo la, ku ci nekk ñun da ngaa bañ lu bon loo nga xamante ni si ku ci nekk ñun, Cheikh, am na ay loi ak ay règlement yoo nga xamante ni si moo régir fa nga ne, nga xam ne ku ci nekk xam nga fa ngay tàmbalee, xam nga fa nga yem, ku ci nekk xam nga li la war nga nekk di. Waa léegi lan moo tax ñun Sénégal, maanaam fu wax gën a ñaawe, fu wax gën a salté, day dañoo dem ba, Cheikh, li ma lay wax may la, dañuy def apologie de la médiocrité. Moo nekk li nga xamante ni si dëgg la. Tey wax nga ko, xaw ma dem comme quoi que daanaka ñi ñu gën a mën a saagakat yi, ñoom la ñu gën a mën a déglu que ñi nga xamante ni si au moins dañuy wax xam-xam. Dëkk bi dem ba toll foo nga xamante ni si borom am-am la ñu gën a jox daraja ki nga xamante ni si moom moo nekk borom xam-xam, te dara waroolu ko dudul politique bu salte bi, bu bon bi nga xamante ni si moom lañu jël tàmmal ko, ñu jàpp ne képp ku bokkut ak yow langue politique da nga ko war a saaga, képp ku bokkut ak yow da nga ko war a xas, képp ku bokkut ak da nga ko war a vilipender, képp ku bokkut da nga ko war a weer, képp ku bokkut ak yow da ngaa war a dugg ci ak dundam, dugg ci vie privée, demande sax nga mu jaral sax nga tuumaal ko, waxal ko loo nga xamante ni si xamoo li ngay wax, tegoo ko fenn dul sa terme, parce que dafa d'accord ak yow ci li nga xamante ne si moo nekk xalaat. Man je pense que vraiment ce genre de politique dañ ko war a arrêter ci réew mi. Il faut se débattre avec des idées. Lépp lu ñu wax nañ ko teg dans les règles de l'art, parce que je pense que loolu mooy doxal am réew. Mais fii ak ñu ngi ci lii, àjjuma sa wax na lii, ki tontu na ko lële, kee moo ko tontu, teg ci bii, coppa ci bële, kenn ko rajax. Bu yàggee seen ay bopp ñoo tojotoo rek te dëkk bi du baax. Wax ji nag mooy que ni chaque jour moo wax la ko, comme ces gens là ils sont incompétents, ils toujours ils accusent chaque jour les autres. Quand on est incompétent, on accuse l'autre. Mais Cheikh, tamit ñoo nga xamante ni si ils sont constamment en guerre avec tout le monde. Foo leen fekk ñu ngi xeex ak nit ñi, bàyyi wuñu journaliste, bàyyi wuñu ku ñu bokkal parti, bàyyi wuñu sympathisant parti jàmbur, bàyyi wuñu militant parti jàmbur, bàyyi wuñu kilifa diine, bàyyi wuñu kilifa aada, bàyyi wuñu sëriñu tariya, bàyyi wuñu kuy analyse ci làmb, bàyyi wuñu kuy analyse sport. Maanaam amul kenn ko nga xamante ni si bàyyi nan la ak sa sago. Maanaam ñëpp la ñu yemale. Képp koo xamante ni si nga nekk sëriñ ak koo mënte doon, képp koo xam ne bokkoo ak ñoom xalaat, mais foo jaar ñu xas la, yàq la musiba ngeen yaakaar da nga ci am. Gis nga réew mi, Cheikh, képp ku ko nar a yàq doo ko fekke. Dëkk bi, képp ku ko nar a yàq Doo ko fekkee.
doo ko fekkee.
Li mooy dëgg.
Ok, jërëjëf. Ci diwaanu li nga xam ne mooy depuis rupture bi mu amee diggante le président de la République ak l'actuel président de l'Assemblée, monsieur Ousmane Sonko, dañoo gis benn guerre inter.